Si am na ñu njort ni est-ce que narut a démissionné. Yow, est-ce que am nga gis-gis boobu, soxna si? Am na ñu njort ni est-ce que du démissionné. Yow bokk nga ci ñi xalaat loolu?
Non, du def loolu, du def loolu.
Ah ok, Sonko mi nga xam du def loolu.
Parce que moom lu ko tax a dem. Da koy yeggal.
Jërëjëf.
Merci, kontaan naa.
Jërëjëf, soxna si.
Merci beaucoup.
Bismillah, Sénégal 7, ñu ngi lay dalal, mbokk mi. Fàttali ñu tur bi ak fi ñuy woowee.
Allo, yaa Moussa, maa ngi ziar.
Delloo ziar, mon frère. Fàttali ma tur bi ak fi nga may woowee waay.
Man Mamadou laa tudd. Mamadou, maa ngi wootee Rufisque.
Sang bi, vite fait, vite fait, ndax d'un moment à l'autre daanaka réaction imminente bi soreetul. Yow, moo war a mën a pousser notre premier ministre Ousmane Sonko mu def.
En fait, En fait, dama kontaan parce que premier ministre fi génn rek, en fait ñëpp dañuy xam ne premier ministre muy wax.
Sur quel sujet? Sur quel sujet, mon frère?
Actualité yi bëri na, moo war a wax bëri na. Ndax déguerpissement yi jàll na fi. Ah, ak problème Macky Sall ak dette cachée bi et tout ça. Man yaa ngi ma sànq ba léegi naan démissionné ou pas. Mais Ousmane Sonko mooy démissionné. Mooy démissionné. Ousmane Sonko mooy chef gouvernement bu pare. Su démissionné, Diomaye dootul jiitali en fait, dootul téye benn poids bi en fait. Loolu moo tax moo war a jàppale Diomaye ba mu réussir ci mandat.
Defe naa déclaration.
Ziar, di leen jaajëfal, di am mbégte ci mën a jàkkaarloowaat ak yéen, seq ak yéen waxtaan yoo xam ne waxtaanu jàmm rek la. Di leen ko ñaanal saa su ne, di ko ñaanal réew mi, ndax ñun amuñu lu dul Sénégal. Mbokk yi, dama def vidéo bu gàtt bi pour waxtaan ak waa Sénégal yépp, waxtaan ak sympathisants yi, waaye waxtaan surtout aussi ak militants yi. Defe naa bi Yàlla defee li muy def mooy jël lu toll ni Sénégal teg ko suñu loxo, jaarale ko ci élection président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en mars 2024. Boobu léegi def na at ak genn wàll diggante bu président Diomaye Faye di jël pouvoir gannaaw prestation de serment ak tey jii, def na 18 mois. Loolu mooy at ak genn wàll. At ak genn wàll nag ci mandat boo xam ne 5 at la, bëri na lool waaye tuuti na lool. Lépp a ngi dépendre ci ban angle nga ko jàngate. Ci at ak genn wàll googu, man Ousmane Sonko, en tant que président du parti Pastef les Patriotes, sama wax néew na lool, déggu leen ma lu bëri. Ci cëru président parti laa wax. Li ëpp ci li ngeen ma gis ci cëru premier ministre bi nga xam ne mooy ndombal tànk bi ñu ma dénk, ci tur boobu laa defee li may def. Boo ci génnee jamono élection législative yi nga xam ne moment politique la woon, la ci def lépp déggu leen ma woon. Li ko waral nag lu bëri la, am na luñ ci mën a wax fii, am na loo xam ne jarul ma koy wax, waaye xam ngeen ko. Waaye li ci gën a gàtt mooy dañoo ñëw doon réew boo xam ne umpalatul benn Sénégalais ci conditions yi ñu ko donnee, ci jafe-jafe, ci yàq gu xóot, ci salfaañe xaalisu réew mi, ci bor bu kenn xamul fuñ ko dugal, ak ci yeneen ak yeneen. Ma jàpp ni donte sax bu doon sax dañoo ñëw jël réew mi fekk ko mel ni mu waroon a mel suñ koy joxe, da doon laaj weer yu njëkk yi, at bu njëkk bi, ñu wàññi politique bi bu baax te jublu ci liggéey bi, donte ñaari dafa ànd, ndax action d'état ak action politique ñoo ànd, rawatina nag bu dee yaa yor état. Mais ñu jàppoon ni baax na ñu sëgg ci loolu. Ñaareel bi mooy bañoon ñaari cër yooyu jaxasoo ci anam goo xam ne amaana sax mën na am lu mu gêner ci liggéey président de la République. Ñu jàppoon ni donc yu bari mën nañ ko xaw a tënkandi, sëgg ci liggéey boobu. Ñetteel bi nag Mooy am jotu seetlu, jotu seetlu, jotu natt ba mën a def xayma. Jàpp nañ nag ni jot na, gannaaw 18 weer, am nañu lu doy sëkk ci mën a def xayma, am nañ lu doy sëkk pour mën a dellu si ci yéen, waxtaan ak yéen. Xam nañ ni Sénégalais yi namm nañu suñu kàddu, suñu kàddu politique. Ña ngi ko doon xaar boobu ba léegi. Moo tax ñu jël, ñu am yéene ni incha Allahu, bu ñu fi Yàlla bàyyee, samedi 8 novembre 2025, fas yéene nañu amal ndaje bu mag a mag a mag a mag a mag, ndaje boo xam ne tuddee ma ko méga meeting, tuddee ma ko giga meeting, waaye dama bëgg ñu def ko tera meeting. Mooy ku xool jaar-jaaru Pastef ak ni mu doxee progressivement ba yegg si fii, dafa am ay rendez-vous yoo xam ne ça a été des rendez-vous marquants. Su dee ci wàllu daje, ba ci njëkk mooy meetingu place de l'Obélisque bi nga xam ne ci la ñu présenté woon suñu programme wala suñu livre Vision solution pour le Sénégal. Ñaareel bi mooy meetingu Kër Massar bi ñu di tuddee le fameux meeting de Kër Massar, nga xam ne fa la li gën a dëgër ci résistance bi, fa lañ ko toggee ba mu andi ñu fii ñu nekk nii. Bii nag ñu dëgmal ba fa war a nekk benn ci rendez-vous yooyu boo xam ne rendez-vous bu ni mel musta am Sénégal, aussi bien ci organisation, ci mobilisation, que ci fond bi mooy lañ fay waxtaane. Moo tax may woo képp kuy patriote, képp kuy sympathisant, nga mobiliser wu ci bés boobu. Soo gisee ñu tànn def ko fële ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor, mooy dañoo xool fu ne foo xam ne war nañ faa mën a am daje bu dajale lu tolloog dayoo Pastef, waaye xool nañu place jafe na ci Ndakaaru, moo tax ñu décidé ko def foofu. Mbokk yi, bés boobu bés bu am solo la, parce que il y aura un avant 8 novembre 2025, il y aura le 8 novembre 2025, waaye il y aura surtout un après 8 novembre 2025. Pastef bi ngeen xam yéen, miin ko te mosul dem nag, waaye dafa fekk rek am luñ doon defar te mu ànduloo nag yenn yi. Pastef boobu mooy dellu si le 8 novembre, te à partir de.